Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxal seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan waaye dawdu yi suñu borom yërëm leen te xaaral leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu. Nee naa la tey ki ñu jàkkaar lool miin nañ ko, xam nañ ko, muy borom daaru. Tey ñu ñëw seet si ko, seeni waxtaan ak moom si lu bari. Tey ñëw si ko bàyyi mu nuyoo rek. Moom daaru, ziar naa la.
Delloo ziar bu baax Idi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm borom Daaru Muxti, di la nuyu, di nuyu sa cameraman, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek.
Borom daaru, ñu gis ne démb nga yor ay xale, nattu dab leen si fiñ toll si àdduna, caabi féete leen ginnaaw. Démb ñu gis ni bi ñu ñëwee tribunal, mbooloo mi ñu fa fekk, gis nañ la fa, gis nañ fa ku si mel ni Abakara ak yeneen i mbër yu mag, gis nañ leen fa.
Waaw, mooy comme li ma wax rek, ñun moom saa su ne nit boo xam ne Yàlla dañ ñoo boole ñuy jëflante si côté yëpp. Boo amee bànneex dañuy taxaw, boo amee naqar surtout loolu dañuy gën a taxaw, wane ne ñun ak yow ñoo ànd si lépp. Du noonu Yàlla dafa def ñi tey leen muy bébé Talfa ak Ada Fass, xam nga mu nekk ñaari xale, mooy comme li ma la wax rek, xam nga tey seen famille amuñu doole, ñu nekk ay xale yoo xam ne tamit làmb dafa nekk seen kanam aussi tamit ñi am si yaakaar bu baax ak seen làmb ni mu tijjee, xam nga tey mbooloo bu bari di leen topp. Kon daal dañuy ñaan rek képp koo xam ne mi ngi nekk si wàllu yoon rek, ñu ngi lay ñaan ñu teg leen loxo, ñu bàyyi leen, xam nga suñ boroom def ñoom liñ leen di toppee ñoom ñu ëllëg ñi bañ see delluwaat. Ñun loolu lañ leen di ñaanal daal. Dëgg Yàlla loolu moo waral démb suñ teewaay tribunal bi, xam nga en tout cas daal doy na waar, xam nga te comme tamit mooy comme li ma wax saa su ne rek, nit boo koy jàpp rek na nga ko jàppe ak preuve leer naa ñu du noonu. Waaye dégg naa wala si la bokk wala yooyu, te bi nga koy jàpp fekke woo kook dara. Te aussi ku si mel ne comme Ada Fass tey danoo jàpp ay booyam ñi ramasse leen mu dem di leen seeti si leen ko téye, xam nga bébé Talfa këram lañ ko dem yeewi ji démb. Tey lan xëyaat tamit ñu waxaat ñu même cas, xam nga indiwaat foofu plainte, xam nga ba tey ñu ne xam nga dafa am benn waay bun dóor, xam nga yooyu détails yooyu te amoo yenn preuve yoo xam ne tey da lay leer ne du diw moo la def loolu tamit, xam nga.
Su ma déggee ñoom bi ñu leen defeeree bañ taxaw démb, ñu renvoyé leen, ñu war a taxaw lundi, kon dañoo xëy indiwaat leen fii yëmbal.
Waaw, non, plainte bi tribunal leen fekk, xam nga après instant yi ba jamono bi may wax ak yow nii ñoom ñi ngi police su yëmbal, xam nga te en tout cas daal nan leen gën a bàyyi xel bu baax, xam nga ñu bañ leen a teg loo xam ne aussi tamit xam nga ay ndaw lan, mooy comme li ma la wax, ndaw tey même d'accord bu jàddee yoon da nga koy jubbanti, waaye tamit comme ndaw yoo xam ne tey boo xoolee am na lu ñu doon def bàyyi nañ ko, xam nga dëgmal làmb, xam nga nañ leen gën a soutenir si côté boobu, gën leen cadrer, yedd leen, yar leen, wan ne leen lii waru leen koo def, léegi da ngeen a am tur, nii ngeen war a doxale, nii ngeen war a doxale quoi. Xam nga bu ko defee rek ñoom buñ jugee si loolu dina xam fi ñu teg seen tànk.
Ndax si ñun si ñu jot a force yooyu boy ñoom nekkul kenn ku ne dañ laa jàppee franc grand délit. Kii dañoo ramasse nitam mu ñëw di ko jël si moom bébé même Ada Fass, ñu ne ko kaay si nga bokk. Bébé Talfa dañ kaa dem yeewi ji. Ñu dégg tamit rumeur bu ne dafa am xale bu ñu jàppee fële côté buun, kooku moo ne diw at diw lay àndal.
Waaw, non, xam nga mooy comme li ma wax rek saa su ne, xam nga tey ay day am xale yoo xam ne tey boo leen dóoree rek tey ñoom tur bu gën a nekk seen xel rek loolu la ñuy wax, xam nga surtout bon mooy comme li ma wax, nit borom tur da nga war a moytandiku. Même tey ful tey boo si nekkee si biir, même yow boo deful rek tey bu tojaa nga amee rek dañ naan yow la, xam nga tey xale bi tey bu doon tey ñoom ñoo ànd tey ñoom Ada Fass xamuñu xale boobu.
Xamuñu ko.
Bébé Talfa xamul xale boobu. Waaw, xam nga tey erreur rek mun loolu rek erreur la. Tey yow kii xamoo ko, yow ñi ànd ak yow kenn ñoo xam ne tey buñ gisee booy bi xamuñu booy bi, xam nga kon tey day am loo xam ne tey mooy mbooloo bu ñu dajee tey ñii dañuy jógee Pikine, ñii jógee Kër Massar, ñii jógee Parcelles, mais tey day am ñoo xam ne tey bu Tojaange amee, même bu ñu defee tojaange rek, tur bu boo gën a siiw rek moom la ñuy tudd. Waaw, te fekk alors que moom da ciy bëgg pour set si. Il faut ñu xam loolu, ndax xale boo xam ne yow tey dañ koo jàpp, yow tey ñoom Ada Fass dafa siiw, Bébé Talfa dafa siiw. Tey ñoom Bébé Talfa muy Ada Fass xamuñu booy bi. Kon booy fan la dëkk? Booy bi il faut ñu lijjanti fan la dëkk bala ñuy jàpp ñee di leen bëgg leen tëj ak yooyu. Il faut ñu xam xale bi ban secteur la dëkk. Loolu il faut ñu def ko, ñu xam xale bi ban secteur la dëkk, ba xam jege na Ada Fass, ba xam jege na Bébé Talfa.
Est-ce que xale bi ñu ko jàppee Ada Fass, jàppoo ko Bébé Talfa, boole leen, est-ce que boobu gis ngeen mbokk xale bu ñëw wala dara?
Non, am na ku ma gis si police bi avant ñuy defeere booy yi. Am na tamit même kooku laa gisaat, ñu ne moom mooy papay xale bi. Loolu lan ma wax, mais man laaju ma ko moom, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga boobu comme ñu ngi siy lijjanti aussi tamit, xam nga, mais dañ ne kii mooy papay xale bi, te boo xoolee xale bi ak kooku nuroo noonu, wax dëgg Yàlla. Mais wax dëgg Yàlla laaju ma ko ba xam moom mooy papay xale boobu wala yooyu. En tout cas daal, biñ defee indee ñoom Ada Fass tribunal, gis naa ko tribunal, mais bi xale yi waree taxaw, man gisaatuma ko, ndax foofu xam nga mbooloo bi dafa bëri woon moo tax. Te xale bi sax ñëwut.
Xale bi ñëwut.
Waaw, dafa ñëw kii at, ndax ñoom lundi lañ leen doon tax. Xale boobu xale bu ndaw la.
Kon moom xam su ma déggee, kon xale bi dañ ko yóbbu forbe.
Waaw, foofu la nekk xale bi. Moo tax daal affaire yi, xam nga, na si gars yi gën a toog, xam nga, ñu wax si mu jeex quoi, ndax xam nga ay xale lan te avenir làmb lan, xam nga, te mbooloo da leen di topp, xam nga, bu ko defee ñoom buñ génnee si lii xam fi ñu teg seen tànk quoi.
Est-ce que jotul yow tamit nga xaw a wàññi tuuti butéel yi, ndax dafa mel ni xale yi nga yor nii mo borom daaru tamit, ah lii tamit war na
Man moom mooy que non, indi moo benn problème de. Non, Idi, man gis nga li may wax rek, fii am na ay avant, billahi lii di am nii, wallahi li ma lay wax nii, bu am na mbër yoo xam ne tey Poutine fii la toog ak beneen booy bi, beneen booy bu ñu non pas sigil, beneen booy bi ànd ak ñoom rek, bëri na fan yële mbapat bi ba daan.
Ah, kii fils de Malaw.
Fii sa Malaw danoo toog fii ak beneen booy bi sotti Ada Fass. Ma ne leen day am yoo xam ne tey buñ la koy defal pour nga am coow làmbo, pour nit ñi di la juble si ñaar yii, bu dee mën nga see tënku nga bàyyi ko, moom moo gën. Mooy benn mbooloo buñ lay topp, jigéen ñi dinañ ñëw, waaye boo xamut fooy teg sa tànk pour nga dugg police day yomb. Ma ne ko même bu luñ lay jox, même looy sangu sangu sangu, même ñaawal ba mel ne buubu golo, mais jigéen ñi dañ lay bëgg, mais boo xamut fi ngay teg sa tànk da ngay dugg police. Ñun joxuñu pour nit lenn mu sangoo ko mu lor la ak ku ñu Yàlla mën a booleel, mais dañ lay jox loo xam ne même buñ la koy jox ngay sangoo, dañuy xam ne loo àttan la, waaye danañ la saa buñ la toogee dañ lay ñaax pour ne la tegal fii sa tànk, defal nii, defal nii. Boo dëgëree bopp nag di def loolu, sa engagement bopp la. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy bëgg bayre, da ngay xam ne ñii àttanuñ ko, waaye ñun kuñ ko jox rek da loo àttan la.
Gaa yi doon laaj Ada Fass Junior ak Pokola ndax ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, non, bokkuñ ndey ak baay, waaye ñoo bokk borom daaru.
Ah, gaa yi, kon gaa yi loolu leer na, nee nañ ñoom ñaar ñoo bokk borom daaru. Fi ñu toll nii xale yi nag indiwaat nañ leen fii si Yëmbal, commissariat bu Yëmbal. Est-ce que tey bi nga fa demee gis nga leen?
Waaw, non, man gisuma leen. Xam nga tey dem naa fa, xam naa ne ñi nga fa, ndax kin amal problème taxawoon naa moom, wax naa moom.
Dafa amaat beneen problème bu judduwaat te kooku
Waaw, gis naa ko, waxtaan naa moom, mais xam nga mooy comme li ma la wax, gis nga tey nit dina am si boppam lu mu mën a lijjanti, waaye bu curox curox bi baree ak wax ji bari, da ngay mujj, man noonu laa mel, damay mujj isolé wu toog. Est-ce que comprendre nga? Man noonu mooy sama yitte bopp. Man ba mën naa lijjanti lu mu bëgg a lijjanti, waaye bu wax baree ak détail damay obligé toog. Man loolu bokkuma ci. Te dafa am ñoo xam ne matuñu mbuus te dañuy yàq lu bari.
Ñoo xam ne matuñu mbuus, dañuy yàq mbuus.
Waaw, est-ce que comprendre nga? Waaw, xam nga tey cas bi mënoon nañ koo traité, mënoon na jeex bu yàgg, mais détail bee wax bu sew bi moo bari, te loolu baaxut.
Am na loo xam ne boo koy lijjanti bu amee ñii nangam, te am na ñoo xam ne billaahi buñ la tëjoon si bitig bi mun ñu la tijji.
Boutique.
Waaw.
Buñ tëj ci boutique mënoo génn moom.
Waaw, xam nga kon day am yoo xam ne tey ñun problème bu dul problème jinne ni dañu koy wax ñu taxaw si lijjanti ko si côté yëpp. Xam nga, mais kon day am yoo xam ne tey même boo si dee def lu baax sax di si déggaat yenn détails yenn wax yi da ngay obligé nga toog. Man li ma si perte wala li ma si financé ñaanu ma Yàlla di ko wax ko ak nit, du loolu, du sama cër. Mais day waaw non, xam nga dama ne man du nekkuma lu may def toog naan def naa lii def naa nangam.
Yaa njaboot xale yi.
Démb dama ko wax faa ma ne ko ñoom ñoo am problème mu xaalis ñuy wax, mais man am ma problème boobu. Est-ce que comprendre nga? Kon man lu baax tey moo may dugal si loo xam ne après sax da ngay dégg détail yoo xam ne après du la neex, da ngay obligé sax même boo naroon a def lu baax sax nga toog. Te yooyu as gor bu ne da ko war di ko moytu. Maanaam tey nit bu ngeen dee toog, du ngeen dee toog tey bu wàccee boppam nga bëgg jàpp ne yéen a bokk niveau, bokku leen niveau. Boo wéetee di nga xam ne yéen bokku leen niveau. Yaa ngi may dégg bu baax, yow li may wax xam nga ko bu baax. Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax kay.
Kon loolu il faut ñu koy bàyyi xel. Man mën naa wàcc sama bopp trop, waaye buñ jaxasoo wee ba nga bëgg ma kii nii, buñ xam ne buñ bokkee ay lijjanti nga xam ne du ma sama morom. Kon ñun lépp luñ siy def lu baax moo tax ñu siy def. Defuñu loo xam ne pour danoo bëgg nit ñi après di ñuy tudd wala di ñuy wax ñoo def lii wala def langam. Man damay lijjanti loo xam ne wallaahi duy caaxaan, ma def ko te du ma am benn koo xam ne tey damay xaar benn retour pour yaa def lii lu baax li wala noonu. Yàlla moo tax ma di ko def. Man comme li ma wax rek mooy nit bu la joxee cër tey respect boobu nga war a continuer ak moom. Ñoo xam ne booy wax ak ñoom dañuy sëgg, kooku cër lañ la jox te boo leen waxee dañ lay dégg. Kon ñooñu buñ amee problème da nga see war a taxaw. Waaye nag problème moo mel noonu tey bu amee ku nekk ngay gis, ku nekk mooy wax xam-xamam, ñu wërta wax dañuy wax, xam nga, alors que yow doo xam, day mel ne marché bu tas.
Nga ngay gis. Dina bëri ci raxoo.
Waaw, léegi nag tey day am loo xam ne tey kenn mënut a wax lépp Idi, billaay kenn mënut a wax lépp, xam nga. Moo tax daal dañ leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, xam nga, ba suñ boroom dimbaliwaat leen ñoom ñu delluwaat seen kër yi. Ñun loolu lañ leen di ñaanal, ñun séentuwuñ si dara.
Xalaat nga buñ taxawee leen ñu bàyyi leen.
Waaw, amoon nañ si yaakaar te Yàlla bu yaakaar boobu tas mooy comme li ma wax, waaye li nekkaat si ginnaaw moo tax. Te loolu il faut mooy comme li ma la wax, il faut ñu toppaat ko, xool ko, xool lan la ak nangam ak nangam, ba ñaan kee def plainte bi moom mu retiré plainte am, ñu toog ñu waxtaane ko. Bu ko defee bu ñu taxawee moom Yàlla mën ñooy suturaal ñu bàyyi leen. Waaw, xam nga loolu la. Mais tey xam nga tey nit mënoo am ay plainte ñu nga taxaw ñu bàyyi la, loolu mënul nekk. Waaw, fekk foog li tax ñu indiwaat leen fii pour ñu waxtaan, ñu xool ba xam li leen toppee dëgg la wala yoon.
Pour man coow bu tollee fii, gone yi dañoo war a toog, mag ñi jóg.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek Idi, day am foo xam ne tey bu fa kiiyee borom bopp lan fa soxla, kuy xalaat, ku am dal, ku teey, koo xam ne du nettali lu yoonam nekkut ni yoonam nekku sa. Problème bu tollee fii ñooñu leen fi soxla, te ñuy bàyyi dégg naag ak foog naag looloo am, yooyu wóorut. Nit looy wax day da nga siy teg baaraam ba buñ la taajoon tey nga ne lii maa ko wax, waaye boo waxee tey fii wax fële loolu baaxul. As gor gu ne day moytul loolu, dégg nga bu baax.
Bu baax.
Kon day am yoo xam ne tey day maanaam boo koy wax nii sax dañuy jàpp ne dara la wala yooyu, mais man bëgguma loolu. Man damay bëgg nit ki lépp lu muy wax rek mu doon loo xam ne tey lu dëgg la si moom. Tey Idi bu ma la munta yóbbaale si sareet tey ñu jëm marché bu bees, bu ma ne laa dinaa la yóbbaale ñu jëm Dakar, loolu yan na maana.
Nangu ko.
Waaw, kon loolu la. Day am loo xam ne yow boo ko munta lijjanti yow da ngay toog rek nga xam ne yow mu amoo dugg-dugg, amoo xam nga affaire bi mooy comme li booy Pikine bi di wax, day am yoo xam ne link la.
Bu la Yàlla boolewut si link boobu ci giri, waaw. Day am yoo xam ne link la ak xame boo xam ne Yàlla moo koy def si ay doomu aadama yoo xam ne tey duñ dara, mais Yàlla daf leen di boole ay nit yoo xam ne tey buñ bëggee tey ba si président tey pour loolu ñu lijjanti ko day yomb. Man Yàlla daf maa may connaissance boobu tey ba may woo nit, billaahi wallaahi wa taala, ne ko dama bëgg nga lijjantil ma nangam, mu ne ma xaaral ma woo diw. Yàlla loolu daf ma koo may te nekkut comme lu may doxe wala nangam. Mais tey yow boo munul benn affaire bëgg xam nga di wan ne mën naa ko, tey bu demee affaire bi ne kàkk doo mën a lijjanti dara, loolu baaxut quoi. Après da ngay lëjal lu bari, léegi ay coow ay détails ngay indi, loolu baaxut. Moo tax am na loo xam ne il faut ñoom ci boppam si ñaari camp yëpp, muy côté Ada Fass ak Bébé Talfa, il faut ñu toog waxtaan, maanaam xam ne ñoom li ñuy xeex ñoom ñoo ko bokk, mooy dañoo bëgg ñoom ñaar ñëpp ñoom ñu génn, du noonu. Waaye bu ñii dee wax fii, ñii di wax fii rek, dara du sotti. Loolu waaw, loolu baaxut. Ñii di wax fii, ñii di wax fii, après day indi sax ay détails ak wax yu sew, te loolu baaxul. Tey loolu lii damaa jàpp ne tey ñetti nit rek mën nañ ko doy, ñi si des ñëpp toog seen kër yi. Man Idi lu ma bëgg lijjanti fii sama téléphone bi mën naa ko fee lijjanti. Waaw, kon day am yoo xam ne kon tey nekkul damay daw fii wala wax fii wax ak kii wax ak kii, déedéet. Man lu ma bëgg même bu may nekk tribunal tey lu may wax téléphone laa koy waxee, wax ak ñi may waxal tey ñu wax ma. Barke Seydina Muhammad, dama ne la xale yi maa njëkk a xam sàmbur yi nekk. Kon bu ma si nekkul woon di lijjanti dinaa ko xam. Kon day am yoo xam ne man lan laay taxaw di ko wax, mais dañ bàyyi wax bu sew bi baaxut. Yooyu day yàq rek, day yàq, day gën a critique. Te yooyu te ci ñoom seen coow bi eggut foofu ñu ko bëgg aggravé wax. Mais tey bu nekkul dal tey affaire bi day dem ba nga xam ne li si nëbbu day bari. Il faut ñoom ñu dal. Man ba may wax lii si départ bi nan ko teel a fay fii lu ma gisoon la. Mais nag nit moom booy wax te waxoo xam-xam moom lu ñëw après yow yaay engagement yooyu, loolu kese la.
Dëgg la moom, loolu lu mënu woon ñàkk la rek fa moom moo taxoon tey ñu ñëw comme yaay kilifa xale yi, moo tax ñu ñëwoon fii pour jéem see wax su àq rek pour nga leeral lañu si lu ñu xamutoon.
En tout cas daal ñuy wax rek comme waa Yëmbal ñëpp xam nga ñu génn taxawu leen, dooleel leen, xam nga, te mbooloo mooy doole, mooy comme li ma la wax. Dégg naa am nag ñu ñoo xam ne di wax ay booy war ñu communiquer nii, xam nga nangam police fii fii nangam, lu loolu. Gis nga nit ku si nekk da nga koy xool comme sa bopp boo amoon problème, mais bu yeewaat beneen fitna ay booy dina war a communiquer nii, communiquer nangam. Man tey boo nekkee homme de tenue tey di ma teg fitna te defuma la dara, nan laay def?
Ah, damay su ma sosee si miir bi moom damay
Xam nga tey bëgg nit ki nit ñi jox la bopp wala bëgg booy ñëw si yow taxul nga taxaw di wax ne ay booy yi dañuy police yëmbali wala yooyu. Non, loolu c'est faux, loolu amut. Xam nga loolu amut. Gis nga nit del wax sa diggante Yàlla, xam nga, bañ a wax tey pour ŋàññi kenn wala pour kii ak nangam. D'accord, am na tenue tey bu solee tenue wala même boo kii da nga ko war a jox respect, jox ko cër. Mais mooy comme li ma wax tey, dama ne la même nit bi nga xam ne solu tenue sax da nga ko war a jox cër, xam nga, rawatina ku yor sa kaaraange. Kon day am loo xam ne tey boo waxee rek mën nga lëndëmal si xelu sénégalais yi, ñi ŋàññi xel doomi jàmbur, xam nga, gën a sànq doomu jàmbur, gën koo eenal te fekk demewul noonu. Xëy na nit dina juum si communication, mais nekkul lu muy continuer di répéter. Est-ce que Ada Fass dafa continuer répéter loolu? Waaw, mais kon bul wax rek ay day wax buumu yëmbali buumu nangam, dafa am lu ñu ko def. Tey même man tey président Diomaye tey bu ma amoon lu ma def, même dinaa wax ne Diomaye daf maa def dara.
Ndax ku la def wax.
Waaw, mais taxul tey man damay continuer rek naan Diomaye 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 nangam, mais dafa am lu ñu ko defoon rek mu génn wax ko, looloo ko metti. Mais nit ba am lu la metti rek nga wax ko, wala am de tenue bi daa nekkul nit.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, wala bu la tooñee yow waroo koo taxaw ne damaa tooñ. Ah, mais tamit day am yoo xam ne tamit ragal yëpp Yàlla la, nan dëggu rek, dëggu te wax dëggu, xam nga loolu moo ëpp solo.
Ñi leen ñaanal jàmm mooy comme li ma wax, waa Yëmbal bi yëpp génn taxawu leen, xam nga, dooleel leen, ñaan, xam nga, yoon mu bàyyi leen. Loolu daal lan amoon na ci wax, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Bu dee danoo wax rek loo xam ne tey dafa gaañ kenn, ñu ngi jéggalu tey tuub, loolu rek la.
Jërëjëf borom daara, mu ngi noonu li mënut a ñàkk fa moom kalaamu, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Kalaamu moom jàmbaar la si biir jàmbaar yi, taalibi maam Thierno la. Barki Dembo Ndiaye la doon def anniversaire, kooku Baye Fall la si biir Baye Fall yi. Kooku dañ koy ñaanal la garaat yi di yokk si kaw si kanam si barki alxuraan. Fodé, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jox sa wàccuwaay bu wér a wér.